Alhamdulillah, wasalaatu wasalaam ala rasulillah. Mbokk yi, ñu bokk sant borom bi subhanahu wa taala, cher namul benn buur bu mu war a jaam bu dul moom. Noo ngi baalu àq ñëpp te di leen baalu àq, tey ñaan borom bi subhanahu wa taala mu bokk ñu jéggal ñu ñëpp. Mbokk yi, sunu xutba tey mooy al wafaau bil ahdi wal waad, mooy matale kóllëre ak fonk rendez-vous. Matale kóllëre ak fonk rendez-vous. Al waad mooy loo xam ne da nga koo dël, da nga koo dikk doomu aadama wala yu mel noonu. Kon muy loo xam ne jamono ji ñu toll néew na lool ci jullit yi nga xam ne ñoom ne wooy seen bopp ay jullit. Yàlla borom bi subhanahu wa taala moo ñu digal buñ fasanteeg nit, moo xam ci luñ jëflante ak ñoom ba mu faso, rikk waay na ni sàmm suñ kaddu ga fas loolee ca mën ko wéye. Yàlla suñu borom subhanahu wa taala tamit moo ñu sant suñ waxanteeg nit rendez-vous buñ ko jox wala luñ ko dikk wala yu mel noonu, nan sàmm kaddu gi nu waxante loolu ca mañ koo matal. Moo tax suñu borom wax ci alquran ne maa ngi leen dénk yéen jullit yépp, na ngeen di matal kóllëre, na ngeen di matal kóllëre, ndax kat bu ëllëgee bokk na ci li ñuy laaj doomu aadama bi ëllëg. Matal kóllëre nag bokk yi doonut man ak yow rek ñu séq. Liñ la dénk, liñ la dénk am nga ci responsabilité boo xam ne inna al ahda kaana bi mas'uula lay doon. Boo ëllëgee yaay responsabilité bi. Kon képp koo xam ne Yàlla dafa dogal ñu dénk la dara, loolee na nga fexee sàmm sa kaddu ca na nga waxee nit ña ba tax ñu jox la loolu, ba bu ëllëgee booy rendre compte sa diggante ak sa borom subhanahu wa taala loolu mën a leer. Dégg naa barki démb premier ministre wax ko ci benn ndaje moom demoon. Man ak sama xel nag yollante kon ngeen xam mu xam loolee mu wax ba indi aaye yii nga xam ne mooy wa ufu bil ahdi inna al ahda kaana mas'uula, ba bu ëllëgee mu mën a rendre compte suñ ci diggante ak borom subhanahu wa taala. Ndax ñu bari dañuy jàpp ne politique moom àdduna rek la yem, wala ñu ne politique politique c'est ku mën a nax sa morom, noo mën a lijjantee, ñoo mën a dóore, noo mën a def nangam. Mboolem ku Yàlla ku mës a dénk ndomb ak tànk fii wala lu mën a doon, soo ëllëgee da nga rendre compte sa diggante ak sa borom. Te nag kon nag bul jàpp ne politique bii ñuy def sax bëgg cee dóor la wala bëgg cee am xaalis wala bëgg cee nangam. Moo tax bi premier ministre boo waxee lii mën a yollante kon yaag ñi nga séqal réew mi ngeen xam loolu ba bu ëllëgee ngeen mën a rendre compte doomu aadama yi. Mooy président bi fu mas a jaar bu ne ëllëg am na problème. Ñu bari dañ fiy jaar di nax seen population, di leen wax lu du dëgg, di tuur ab xaalis, ñu naan yaa fi ne, yaa fi ne, la taxoon ñu jox la réew ma nga bañ koo def. Kon innal ahda kaana, loolu lu mat a bàyyi xel la. Bokk yi, suñ borom waxaan ne yéen ñi nga xam ne da ngeen a gëm, na ngeen yi matal li ngeen fasante seen diggante ak seeni morom. Su dee jaay ak jënd, waxaal na ma ak yow ba juboo, d'accord nan ci ay kaddu, ndax al dañuy wax ne ñaari way jaayante ak jënd yi li fekk teqalikoogul lan waxante, buñ ko waxantee ba d'accord ci loolu, njaay ma day fasu. Kon bul ba ci ku mukk keneen ñëw nga jaay ko loolu. Te bari na ci jaaykat yoo xam ne suñu waxantee nit ba mu won leen gannaaw, seeni kàddu fasu, keneen dikk ñu jaay ko loolu, wala ñu remplacer leen ko jaayoon, keneen joxaat ko leneen. Yàlla nee na li ngeen di fasante na ngeen koy fonk, na ngeen koy sàmm. Yooyu nag baax na ci commerçant yi xam loolu, ñuy jaay ko jënd xam loolu, businessman yi xam yoon xam loolu, lijjantikat yi nga xam ne ñoo ngi mën a yem ci ay tappale képp ca la nekk xam loolu. Léeg-léeg gis nit fay la dara, nga ne ko mën naa la koo lijjanti li, ngeen waxante ci kaw kàddu ba mu juboo, xaalisam nax saay, xaalisam nax saay. Yooyu yëpp baax, bokk yi baax nañu di ko sàmm. Moo tax Yàlla tagg na aw nit yoo xam ne kun jox rendez-vous wala ñu digal dig la, danañ matal loolu. Mooy lan? Min al muminina rijalun saddaqu ma ahadullah alayhi fa minhum man qada nahbahu wa minhum man yantashir wa ma badalu tabdila. Suñu borom nee na gaa ñi nga xam ne am na ci jullit way gëm yi ñoo xam ne lépp luñ daalante, luñ fasante nit, moo xam kóllëre la, moo xam lu mu mën a doon, loolee daan ko sàmm nan ko war a sàmme ba bu ëllëgee bu leen ko Yàlla laajee ñu mën koo wax nan ko sàmme. Loolu it lu am solo la. Moo waral aay yooyu boo demee ci mutasawif yi, ku mel ne Cheikh Ahmadou Rafai al Kabir di borom xam-xam bu mag, daa wax ne rijaal yooyu mooy ñi nga xam ne dañuy yara ci seen jëmm, waaye duñu yara ci seen wax. Maanaam seen jëmm day defaru ba ku leen gis defaru. Nee na mu ñoom moom rijaal yooyu mooy ñooñu ci tasawuf. Mu waxaat ba tey moom Cheikh Ahmadou Rafai al Kabir wax ne rijaal yooyu mooy gaa ñi nga xam ne lépp lu ñuy def dañ koy teg ci alal kitaab wa sunna. Boo demee ci seen i wax ñoom mutasawif yi noonu lañ firee rijaal yooyu. Waaye lu ci suma zone ay jullit ay gor lu ñu waxante dañ ca war a bañ a wor bañ caa am wor bañ caa am. Ñaareel baat kóllëre soo ko séqeeg doomu aadama rikk waaye na ngeen sàmm kóllëre googu ba ëllëg bu leen laajee Yàlla, bu leen suñu borom laajee kóllëre googu nu ngeen ko doon, nu ngeen ko séqe woon, moo la doon séq bu rafet. Moo tax suñu borom waxaat taggaat gaa ñi nga xam ne tamit dañuy matal kóllëre te duñ fecc kóllëre. Xam nga nit dana fecc kóllëre, ndax nit mën ngeen a séq kóllëre mu dem ba ci Yàlla, ba ci biir saytaane bi dox seen diggante, kóllëre ga daal di firi ko. Waaye damay wax ne kóllëre bu dëggu, bu dëggee dëgg-dëgg te Yàlla rek a tax, kaddu yu jóge ci yéen ñaar sax yu ñagas wërta yàq kóllëre ga. Ndax nit ay nit it bu ñuy ànd dañuy ànd ci dëgg. Lu nu fas lu nu wëllërante man ak yow it, bu nu wëllërante ci ay caaxaan, ku ci ma war a wax sa morom dëgg na ko ko wax, ku gis sa morom lu jaaduwul na ko lii jaaduwul nangam ak nangam. Waaye bu ma la wax dëgg bu tax nga ba ma déedéet. Koro bi ma ko waxee ma xam ne li nga ma wax dëgg la, naa nangu dëgg ja. Nangu dëgg nag moo jafewul, moo jafe loolu laa bëgg wax. Nangu dëgg moo jafe. Nit ki mën nañuy ànd de, man ngay ànd ak moom, waaye nga wax ko dëgg pour mu nangu nag li nga ko wax dëgg la mu jafe ko ak a jafe. Kon nag kóllëre des koy sàmm. Moo waral yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na Yàlla kat bi mu taggee yonent yooyu yëpp ci maanaam di sàmm seen kóllëre ak seeni waxdu, seeni dël, seeni dig, nim leen taggee ci ak nubuwa ak risaala, noonu la leen taggee ci mën a sàmm seen kaddu ci lépp lu wax nit def ko, wala lépp lu mën a wax lu wax nit maanaam jox ko ko ak yu mel noonu. Moo tax boo demee ci alquran, waskur fil kitaabi Ismail innahu kaana sadiqal wa'd. Ismail lum la mas a wax suñu borom ne dana ko def. Kaana sadiqal wa'd la wax, mooy lum la dikk te teewu ko nekk rasulan nabiyya. Ginnaaw yonent yi sax seen sifa loolu ci la bokk, te ñun ñu roy loolu, ñu royloo ñu yonent yi. Kon nañuy góorgóorlu mbokk yi di sàmm kóllëre, te luñ dig nit génn ko ci suñu làmmiñ ba nit ke yaakaar ko, ñu bañ a tas yaakaaram. Te jullit yu bari dañuy tas yaakaar, dañuy wax ak nit ñu fas kàddu ba noppi ñu wëlbati ko def seeni pexe ba loola daaj dañ. Moo tax kàddu lu am fort, lu fort la. Nit bu ñàkkee kàddoom rek amatul dara. Doomu aadama fekkee ne kàddoom ji ko Yàlla jox ñàkk na ko, amatul dara ci kaw suuf. Ndax bu boobaa lu ñu wax kii de lu mu wax du ko def, lu mu wax du ko def nag as gor da koy moytandiku. As gor day moytandiku kii lu mu wax du ko def. As gor day moytandiku kii li muy wax gëmu ko. As gor day moytandiku kii da lim ab dóorkat la rek moo tax may wax nii. As gor day moytandiku kii daal day lijjanti boppam rek, waaye li muy wax lépp pare na ci. Yooyu yëpp gor su weex tal da koy moytandiku. Bokk yi, diine ji ñu nekk muy diine lislaam daf ñoo moytandikuloo mujjantelu fausse rendez-vous ak firi kóllëre ak lépp loo xam ne day war a merum borom bi subhanahu wa taala, ak di wax loo xam ne doo ko def. Suñu borom nee lima taquluuna ma la tafaaluuna ya ayuha alladina amanu lima taquluuna ma la tafaaluuna. Ee yéen ñi gëm, lu tax li ngeen wax du lu ngeen wax du ngeen ko jëf? Kabura maqtan inda Allah.
An taqulu ma la tafaaluun. Merum Yàlla mu rëy dal na ci seen kaw, yéen ñi nga xam ne lu ngeen wax du ngeen ko jëf. Kon nañ leen ci jéem a sàmm kàddu yi, lu waay wax nga fas yéene koo jëf. Loolu lu am solo la, lu am solo la ci nit. Moo waral lu waay mënut bu ko dig nit. Dig nit loo xam ne da koy yaakaar guddeeg bëccëg, mu di la téléphoné kar kar rek taa dëkk nangam nangam, nga naan xaaral xaaral nangam nangam, fekk rusa tax nga waxoon ko. Bu boobaa xamal na am nga bàkkaar, ndax da ngaa wax loo mënut ba noppi nar ay nar am ca. Kon nag loolu it ñu bàyyi ci xel, bokk yi. Suñ borom def na maanaam faussé rendez-vous, danaa fa ñëw te ñëwoo fa, bis sàngam waxtu sàngam ñëwoo fa, danaa la ko jox waxtu sàngam bis sàngam joxoo ko ko. Yàlla ci boppam subhanahu wa taala boole na ko ci mandargay naafiq yi. Képp koo xam ne loolu mi ngi ci yow, am naafiq nga. Ku joxe rendez-vous, faussé sa rendez-vous bi, faussé sa rendez-vous bi, boo diggee nit doo ko ko jox ak yu mel noonu. Yow képp koo xam ne jukko jooju mi ngi ci yow, am nga jukkoy naafiq, am nga jukkoy ñaar naafiq. Ca naafiq yi moom gis ngeen la Alquran wax fi darak asfali min an naar, fa gën a su ndëtt ci ndëtt sawara yi, bu ëllëgee fa lañ jëm. Bokk yi, ñetti yonent bi sax ñett ngi yoo xam ne ku ko melowoo rek am naafiq nga. Koo xam ne lu mu wax ñu ne du dëgg, ida xadada kadaba. Loolu nag jullit doo koy moytandiku. Am na jullit yoo xam ne tey jii mën nañoo toog ci jotaay ba jóge fa, bu jógee fa gaa yi ne ko ah kii daal saa yi li mu wax lépp dara du ci dëgg. Am na bari na ci ñoo xam ne tey jii nit ñi wóoluwul leen, gëmuñu leen, déggaluñ leen ngir luñ wax duñ ko def. Am ci ñoo xam ne ay dóorkat la ñu doon, suñ téyee ba pare ñu ah kii daal day dóor rek. Yooyu yëpp nag ab jullit da koy moytandiku. Am na ci loo xam ne tamit bokk yi ci isa xadada kadaba, ñu di ko moytandiku ci lépp loo xam ne nit ki daf koy wax te du dëgg, bëgg ñu gëm la, bëgg ñu gis la. Dem na ba ci sëriñ yi nekk ci TikTok bi, sëriñ yi TikTok bi ñaan di ñaan ak yu mel noonu, di waat ci Yàlla billahi ci barke Alquran, maanaam bëgg nit ñi gëm la wala nangam tax nga wax lu du dëgg. Te bari na ci ñoo xam ne buñ leen waaree lan ñu wax lépp dara du ci dëgg. Mën naa ko faj ci 3 fan, mën naa ko defar léegi, su dikkee léegi lay tax léegi lay xaraam. Yàlla mooy bokk, Yàlla mooy maye. Sëriñ bi day ñaan rek, na ñaan ci Yàlla, Yàlla mooy maye. La nga waat jën ci laaj ci alal ju dul jeex, mën nga caa def loolu ba sonn ca fukki guddi doo nelaw, suñu borom la li ngay wax li ngay def nanguwuma ko, doo am kersa ak gàcce. Kon ku ñëw ne ko man damay ñaan ci Yàlla rek. Moo waral borom xam-xam yi fuqahaa yi dañuy wax ne nit jox la ak weexal ak weexal ak weexal. Xam nga weexal sax fi toll bu boo demee ci fuqahaa yi dañuy wax ne nit sañ-sañ maanaam ñëw dikk di la ñaan loo, nga laaj ko nangam ba noppi mu jox la ko ca la muy ñaan gisagu ko. Te gars yi dañuy encaissé ba noppi lekk, tàmbalee jënd seen i xar ak seen i kii di noos, dégg nga, bu guddee ñu tëdd ci lal yi di nelaw, duñ wer duñ def dara. Nga am 3 fan 4 fan lan la waxoon gisuñu ko, ñu naan rawaan bi dafa dem, dafa lëndëm ak dama koo gis ak dama koo nangam ak nangam. Mbokk yi, kon yooyu nañ koy moytandiku, na ni bañ a lekk alal jàmbur. Bokk na ci léeg-léeg nga di ko gis nit dik nit mu dikk ci këram di ko seet, mu wax waa kër ga ne leen bu leen ñëwee nekkuma fi. Xaraam, yaa ngi ci kër gi, yaa waxoon mënoo, génnal mu gis la, ne la mënu na nga ne ko maa ngi ni affaire yi maa waxoon mënuma. Waaye da ngay wax sa doom wala sa soxna tëju ci biir néeg bi wala ci salle bi, sa waay nekkuma fi, te da ngay dégg baatam rek dugg ba nekkuma fi, daal di dugg. Bokk yi, loolu dafa xaraam, loolu daganul, noonu koy moytandiku. Boo demee ci mësib Imam Maalik dañuy wax ñaar dañ ko jàngale, ak tawriya wa tafkik. Tawriya ak tafkik lu mat a xam la. Am na lu sariya nangu, neel sa doom wala sa soxna si rëdd rëdd waa ngi nii, rëdd naa ko, tegal sa baaraam fii ci kaw rëdd yi, bu waa ji dikkee ne ko nekkut fii, wax na dëgg, nekkoo fii, loolu sariya dana ko daganal. Loolu moom la ñuy jox ak tawriya wa tafkik. Kon na ni moytandiku di làqatu ci biir néeg yeeg ci biir salle de bain yeeg te wax nit ki ne ko dox sàngam ñëw fi, boo dikkee ma jox la. Loolu nag am na gaa yu ko man moom, gaa yi nga xam ne moom seen làmmiñ dafa neex, am na ñu ko man, loolu daganul. Kon yooyu ki kum ne ci yow mandargam naafiq mi ngi ci yow. Te dañuy teg ne wa in saama, donte da ngay woor, wa in salaa, donte da ngay julli, di ab jullit, ñett yi benn na ci yow ab naafiq nga. Te loolu rek boo gisee ci julli ji bari da nga ko ci gis. Beneen bu ci mujj mooy iza utmina qaala, ku la wóolu nga war ko, ku la wóolu nga war ko, loolu baaxul. Nit du ware, Léegi-léegi nit sonn ci yow lool, jox la lim lay jox, defal la lim lay defal, nga xëy suba rek war ko, wala ñu dénk la lim lay dénk, wala nit tax nga am li nga am, wala nga def li nga def, nga moo xam ak pal la, moo xam lu mën a doon, wala bu di ko rek jam faa ko. Loolu ab jullit du ko doon, ku ko def am naafiq nga, am naafiq nga. Ndax Yàlla wàccu di jox kenn dara wala muy joxub cër nag, Yàlla day jaarale lu mën a doon ci doomu aadama, day jaarale lu mën a doon ci doomu aadama. Loolu rek ñu di ci bàyyi xel bokk yi. Yonent bi sama nee na déet gëm ku amul kóolute, nee na ngëm nekkul ci yow. Ku amul diine nee na doo am kóllëre. Nee na képp ku amul diine kóllëre nekkul ci yow. Kon nan fexee am diine. Ñu xam ne jamono ji ñu nekk nag jukko yoo xam ne feebar ay feebar la, mooy alxulqu zamin yoo xam ne foo dem ci société bi gis ko fi. Dem nañ ba bari gim bari, dégg nga, tax na tuuti ci ay doomu aadama ñooy xalaat ci loolu ngir siiw gim siiw. Xam fi doole nii ñàkk wax dëgg fi mu doole nii bari gim bari moo tax dafa garaaw rek, dafa ñu ko muy garaaw. Wor gim wor bari gim bari moo tax garaawalul. Yooyu yëpp bari gim bari mooy doon, ndax ñu baree bari liñ tàmmoo gis rek dañuy jàpp ne loolu dara nekku ci. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ñeent ngi yoo xam ne ku ci am benn rek naafeq nga, ku ci am benn jukko rek am nga jukkoy naafeq. Bi ci jiitu mooy Isa suñ la wóolee nga war. Ñett ñaareel ba mooy loo wax du dëgg. Ñetteel ba mooy saa yoo fasanteeg ñëw yow kóllëre firi kóllëre ga. Beneen bi ci des mooy sooy xuloo nit dépassé ko. Xam nga ki la wax yow nga jëli ko fa wax baayam ak yaayam, da nga koo dépassé. Maag yow ñooy wax, waaye jëli nga ma fi dem nga sama baay ak sama yaay, loolu ak dépassé la. Ñeent yii nag yonent bi ne ku ci am benn rek am naa fekk nga. Kon nag bokk yi nañuy matal kóllëre, cay matal pas-pas yi, ca xam ne loolu dana waral tegtawaayu nit ki ne gëm Yàlla, seetlu bakkan, dana waral it conscience bu am solo ci doomu aadama. Loolu dana ko waral. Képp ku melo woon a jukko yu mel nii da ngay gën a yëkkati ko ci kaw suuf. Kon nañuy sàmm kóllëre, di sàmm suñuy kàddu, tey sàmm suñu kóllëre baay. Nit dañ day sàmmi kóllëre baay. Yonent bi nee na bokk na ci mbaax yi gën a baax mooy sa baay amoon nit ay kóllëre jóge fi ngay sàmm sa kóllëre baay yooyu. Kon ku sa baay amoon nit ak kóllëre nga xam ko, del sàmm kóllëre googu sa diggante ak moom ngir mottali sa kóllëre baay googu. Waaye gaa ñu bari seen baay ñeen amoon kóllëre dagg nañ ko wàcc. Am na ci ñoo xam ne am ama tax, am na ci ñoo xam ne darajaa tax, am na ci ñoo xam ne nangam ak nangam, am na ci ñoo xam ne naan damaa xat, damaa nangam. Déedéet, nit day sàmm kóllëre baay ku mën a doon. Jurit yéeg kóllëre gi ñu séq bu leen ko àdduna yàqal. Bari na ci ñoo xam ne lan séqoon ci àdduna dara yàqul leen ko lu dul business bi nekk rek. Moo tax ñaar bu ñu fa seen kóllëre léeg-léeg la leen di teqale mooy business mu bokk, moo xam dañuy jaayee ko jënd, moo xam dañuy am lu ñuy jënti, moo xam nangam. Ñu dem ba problème am ca, kenn ku ci nekk taxaw di yàq sa der morom. Loolu moom du jeex, du jeex, du jeex ci àdduna bi. Bari na ci ñu teqalikoo, ñoo xam ak njaboot la, moo xam ay xarit la, moo xam ay bokk la, moo xam lu mu mën a doon, la leen teqale lépp àdduna, mais dara du ci Yàlla. Gisoo goo leen fi ñu teqalikoo ngir ñàkk julli, gisoo goo leen fi ñu teqalikoo ngir ñàkk woor, gisoo goo leen fi ñu teqalikoo ngir ñàkk def lu baax. Waaye la ñuy teqalikoo ci ñun jullit yépp lañuy teqale mooy suñ intérêt personnel képp moo ñu teqale, mais lu jëm ci leneen teqale wuñu. Kon loolu nan ko moytu. Bokk fi ñu mujjante la mooy li shaa'ir bi waxoon ne wa aral amanata baynana qad duyiat. Nee na maa ngi leen xamal ne kóolute moom amatu suñ diggante ñun jullit, qad duyiat sànq na. Wa diinu saara tijaaratan wa bidaa. Nee na diine l'islam ji mujj na doon marchandise mu ne jaay, dañ koy commercé, dañ koy commercé. Mujj ne mu doon loo xam ne dañ koy commercé, jaay jënd la doon. Wa diinu saara tijaratan wa bidaa. Wa an il amana qaala mabuusul huda, mooy yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na woon in duyiat farqat qiyaama saa. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na buñ demee ba kóolute ñu sànk ko, xam leen ne bis penc léegi mu taxaw. Yàlla noonu Yàlla dafa dégg ak topp. Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati wa qina azaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Tawwil lana umrana, sahhil lana badana wa hab lana rushda wa tawfiqa ya Allah, wa dammir kulla a'da'in tudirru bina qabla al-wusuli lana ya Allah ya Allah. Yaghfiru Allahu lana wa lakum wa li sa'iril muslimina amin.